Je pense que xam na lu ne si ginnaawam. Waaw, Ousmane su xamee boppam dëgg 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 dëgg, Ousmane cër bi ko Yàlla jox dafa bëri si askan bi. Bu si njëkk da ngay xool son pouvoir de marketing. Ousmane Sonko tey su mun nga su nekkoon produit mooy njëkk a jar. Moo tax ma ne système bi ñuy xool ban moyen la ñuy jaar, les leviers possibles pour jéem ko empêcher à chaque fois. Mais il faut que ñu xool ñoom le pourquoi mënuñu résoudre l'équation Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, c'est plus qu'une équation. Mais imagine, dama lay wax rek, Abdou Aziz, jaar-jaaram soo ko xoolee si langue politique bi balaa muy agsi fii nii ak lim am nii, lan moo ko may? Fitna biñ ko teg, fitna biñ ko teg moo tax tey Yàlla élevé ko au rang bi gën a kawe si langue politique Sénégal. Parce que moo mujjee ñëw te moo njëkk a feeñ. Loolu mooy l'espoir bi jeunesse bi am, parce que jeunesse bi, dama la koy wax tey, Abdou Aziz, jeunesse Sénégal dañaa topp Ousmane Sonko parce que dañu gis seen bopp ci Ousmane Sonko.
Dañoo am si moom yaakaar.
Réew mi noonu la bëri ay Ousmane Sonko dans tous les secteurs, même dans le secteur des médias. Am na ay nit yoo xam ne samay xarit la, dafa dañuy wax ma naan leen yow, ma ne la yow jikko Ousmane Sonko nga yor, parce que tu es da yow da nga radical. Mu ne ma parce que li may wax dañ jàpp ne Ousmane Sonko laay défendre, mais defal ma Ousmane Sonko de, mais parce que suñu bëgg-bëgg pour réew mi baax moom moo tax. Waaye tey bis bu demoon ba arrivé au pouvoir, espoir bi ñu am mu jëm ko këpp, dañuy taxawaat faire face na ko ah du noonu. Foofu la jeunesse bi taxaw ak Ousmane Sonko. Y a un contrat moral qui oppose Ousmane Sonko ak peuple sénégalais bi. Ba président Diomaye faloo, dama ne alhamdulilah, parce que Ousmane mu ngi fi te Ousmane moo nekk l'arbitre qui surveille le président Diomaye Faye ëllëg su ne def dara, parce que Ousmane moom mooy le cordon ombilical bi relier woon Diomaye ak askan bi, Population bi.
population.
Parce que on a un premier ministre boo xam ne day surveiller li président bi def te musuñ ko am. Moo tax ma ne Ousmane bis bu ko Diomaye xamoon, bis bu ko Diomaye xamoon, dina ko taf si wetam, parce que man xam naa ne li mu koy apporter ñeneen duñ ko apporter. Mais imagine tey ku am dayoo boobu noonu, pouvoir boobu noonu, si tey Ousmane lu mu yëkkati mu barke, kum sax toog ak wax ak moom sax, koo xam ne patriote topp ko, c'est-à-dire que lu mu wax ñu ànd ak moom, mooy kooku tey dafa am puissance boo xam ne mu ngi si moom. Ousmane day décider, il fait partie des décideurs africains de cette époque. Li ñenn ñi di may dégg, ñenn ñi li ñu may dégg, ma ne Ousmane Sonko dafa bokk ci décideurs yi nekk en Afrique. Dafa bokk ci yenn figure africains yi gën a mag ci àdduna bi. Mais nag Ousmane également matul. Mooy espoir boobu nga may wax, yaakaar boobu la moo ko mën a dindi. Man Ousmane matul, day def erreur. Mooy il communique trop, il communique sur tout, parce que dafa jox confiance. Mooy genre nit boo xam ne, Abdou Aziz, mooy mun nañ toog yow xam la léegi jàppee na ñoom ni ñu mel, yow noonu nga mel, maanaam ñu wax la, maanaam jox la confiance. Ousmane noonu la mel. Moo tax ma ne nañ revoir son entourage, nañ xoolal entourage am, parce que jàngat bi lii yëpp, liñ dund nii yëpp, lim dund nii yëpp, Sénégal di ko gis yëpp, mooy am na jàngat derrière. Pastef dafa arrivé au pouvoir, waa Pastef war a diriger waa Pastef, mais ay ministre ak ay DG yi nekkoon di parti Pastef pur et dur na non mun nañ liggéey ku nekk. Alors que Ousmane projet de radicalité la yor. Il faut être radical dans ce pays. Li nag jàngat la avant 2029, mooy 2029 arrivé au pouvoir, Ousmane Sonko doit être beaucoup plus mûr et mature. Mooy aller vers le travail. Li suma lu Abdoulaye Wade waxoon, liggéey rek. Am na fu ñu toll liggéey, parce que réew mi foofu la ñu toll. Aziz, man dama fa woon jamono jii nii, heure bii dañu waroon concentrer toutes nos énergies ci ay liggéey, mais pas ay mbiru campagne. Pas mais président mu ngi campagne. Sonko mu ngi campagne.
Te dara ñëwagul.
Mais li ko waral mooy président moo teggi yoon bi, te Ousmane mooy yaakaaru askan bi. Suñu yaay yi ñu si bëri tey dans le Saloum, soo demee da ngay gis ne présence suñu yaay yu ëpp. Loolu signification la. Suñu papa yi, ay kilifa yu mag di la woo naan la jëndal ma carte, fa la ñuy jaayee carte, ñoo xam ne mosuñu def politique, ñu engagé wu ginnaaw ba lii xewee. Mooy ko Ousmane se renforce, nekk na maire, député,
premier ministre.
Premier ministre, président assemblée nationale.
Assemblée nationale.
Donc mat na.
Mat na.
Léegi kii nag, lu tax mu war ñu mooy nekkul si yooyu dara, parce que matul woon.
Président da nga koy mot doon ko. Abdou Diouf laaj ko ba avant ñu koy promulguer mu yéeg si kaw. Abdou Diouf daj na liggéey na si administration, gouverneur, premier ministre, président assemblée nationale, doo ko yéeg. Macky Sall également, c'est la même chose. Mais Diomaye dañ la joxoon rek nga falu. Ah, moo tax affaire bi demee nii. Loolu laay wax gars yi de. Bon, gars yi dama leen lii bu mu leen bett, bu mu leen bett, bu mu leen bett.
Très très bien. Gis nañu aussi au-delà de sa visite si le khalife général des Mourides, dem na aussi si le xalif bu Serigne Saliou Mbacké. Mu nekk aussi face à face boo xamante ni am na diggante Ousmane Sonko ak Thierno Mouride Sadikh.
Xam nga Ousmane Mouride, gars yi dañ naan ay temps salafiste la, ibadu la, gëmul dara. Waxa bis wax bis. Aziz, Sénégalais ñenn ñi soxor nañ. Aziz, la moo tax avancé wuñ mooy détails yi ñu nekk ñàkk fayda yooyu. Aziz, waaj dafa bëgg réew mi te ci soo xoolee cër bi ko gars yi jox. Mooy kilifa diine yi, cër bi ñu koy jox sax dañuy yàqamti recevoir ko. Mooy xam nañ li nekk si moom. Démb wax naa ko maane, ma ne ko am na lu nëbbu yu nekk, nëbbu lu nekk si moom, nëbbu wa am na aussi leer bu nekk si moom, dafa nëbbu. Mais ku amul, ku Yàlla dimbaliwul nga am dara lu nekk sa xol wala si sa xel lu set, doo ko bëgg. Parce que ñii bëggante mooy ñi nga xam jàpp nañ ne ñii mun nañ ànd ñoo bokk jikko. Ñi mu dem seeti xalif beeg sëñ Bas, sëñ doomu kër sëñ waa kër sëñ Saaliw, ñoom la mun a àndal. Te ni mu ko defee Touba, noonu la koy defee Tivaouane, noonu la koy defee Ndiassane, mais noonu la koy defee feneen ak feneen ta Kaolack, parce que kër yëpp la yemale. Parce que dañuy wax kilifa da ngay yemale. Kilifa bul fat, bul far, bul féetoo. Kilifa da ngay juste.
Te dee ndey ju seex.
Te dee ndey seex, mais su nekkee mënul nekk, am na foo far, mais bu ko wanee en public. Te Ousmane Sonko ci loolu la nekk, mooy fédéré ba sénégalais yi ñun ñëpp ak fu ñu munti nekk dans les coins les plus reculés du Sénégal. Ñëpp fédéré wu nekk ci leen, nekk ci benn harmonie. Parce que affaire bi idéologie la. Ah, man xalif bi patriote la de. Xalif bi c'est un patriote, parce que moo patriote moo yaatu. Xalif bi c'est un patriote. Xalif bi ni muy waxee ni philosophie bi mu yor nii, xalif bi nekkul ci ndigalu tubaab bi. Xalif bi àndalul ci koo xam ne day tayle waa réew mi ndax tubaab bi.
Déedéet.
Xalif bi àndul ci ku yoo xam ne du négocier suñu contrat yi, mais da koy jël la majeure partie, 64 % dem jox ko tubaab bi. Xalif bi nekkul ci lu xam. Xalif ci lu mu nekk. Xalif ci bay dundee la nekk. Xalif ci tàggat ay doomi aadama la nekk, waaye xalif bi également ci ku gëm souveraineté la nekk. Donc xalif bi nekkul ci ay caaxaan. Loolu président la ko xam, te Sonko xam na également message bi. Moo tax dañuy wax ne que am nañ yaakaar, waaye lu ñu ñaan rek mooy jàmm na fi am rek, comme xalif ni mu ko waxee.
Surtout waay.
Waaw.
Woote na jàmm booloo.
xalif kër sëñ Saliou, ñoom ñëpp jàmm lañu wax Ousmane Sonko. Te ku xool waa ji di nga xam ne peut-être ñaan na jàmm ba muy wax jàmm. Donc ñoom xeexuñu, Pastef xeexuñu. De maa ngi dégg sëñ Modou Assa mu ne ay naanee ñeex. Moom dafa wax dañuy ñaan, ay ñun xeexuñu. Moom mooy naan ñeex, waaye ñun naanuñ ñeex, kon ñun xeexuñu. Lu ñuy xeex? Nee na Diomaye mooy naan ñeex, waaye ñoom xeexuñu. Ñoom dañuy maslaawuñ de, mais xeexuñ. Duñ xeex ak yow parce que xam nañ la.
Dañuy bañkat.
Non.
Bañkat lañ daal.
Non, duñ xeex ak koo xam ne seen xarit la woon. Non, réew mi sax ñoo xeexul, xeexuñ. Dañuy bàyyi ba 2029 ñu teggi la fa, teg fa ku ñu neex. Loolu lañ ko wax, xeexuñu.
Très bien. Au-delà aussi si loolu, faaw ñu cof si tuuti politique, puisque gis nañ ay kàddu yu jiboon Ousmane Sonko, est-ce que dina nekk la bienvenue à Touba gannaaw plainte boobu nga xamante ni sax sëti Serigne Touba yi defoon nañ ko? Parce que dañ jàppoon ne kàddu yu mu yëkkati woon ne xaalis tuurooti na foofu, dafa xotti wor may dëkk ba ak aussi kilifay diine yi.
Sët, xam nga dañuy wax sët sëñ Touba, mais kan mooy sët sëñ Touba? Dañu bëgg a jël affaire yi. Am na ñu sant Mbàkke yoo xam ne ñu sët sëñ Touba. Déedéet, man gis naa ak même waa joo xam ne santul Ñas, mais Ñas lay mbubboo di dem kër, di dem Arabie Saoudite di fa dóor xaalis. Te noonu la amee également si ñeneen ñi wax ne ñu sant Mbàkke te santuñu Mbàkke.
Sëñ bi da waxul lool.
Lu leer laa lay wax, réew mi mu ngi yàqu, mu ngi jaxasoo. Moo tax nga gis borom kaala sol mbaxana téye kurus di nam nemm nemmaral bu ko wóolu. Man waa ji sol jàllaabe, toog naa ci car rapide, mais sama portable la taf taf, dafa wàcce rek ma xam ne moom la.
Te jàllaabe sol.
Commencé na Téye kurusam. L'habit ne fait pas le moine. Nit ki balaa ngay gëm nit ki nga gis ay jëfam. Kàddu sax, kàddu mën nga ci mesurer nit, mais kàddu di nga am au moins, mais nga gis jëfam. Parce que c'est l'acte qui booy posé moo lay définir.
Moo mën a déterminer.
Exactement.
Ousmane nga ne du ñëw Touba, su ñëwee Touba personne non grata la. Yow xamoo lu xew. Sëñ Touba, Sëñ Touba si ku mu bokkul du la teral. Déggul baax lu ma ñooñ du nekkoon porter plainte Ousmane Sonko. Xam naa si kenn koo xam ne dem naa ba këram def ko interview ba ma nekkee Sénégal set. Xam nga jamono élection yi lan la dajale woon tey daan mbokk Ousmane Sonko, xarit Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko la njëkk a milité. Ousmane Sonko da doon déplacé wu dem ba këram Wakaam. Te kooku mu ngi si télé yi di ratatati di wax Ousmane Sonko lu lul xeme. Te loo ko mu ne la am naa doctorat bi, am naa lii, mais Touba la lay mbubboo. Touba sët sëñ Touba lay mbubboo. Ay carte d'identité jàmbur la dajale woon këram si jamonoy élection présidentielle yi passé. Billaahi wallaahi taalaahi ak àjjuma bii nii, ñooñu tey ñoo regroupé wu taxaw ànd ak seen collectif na de Ousmane Sonko noonu du dugg Touba, persona grata. Mel ni yow kooku daal, yow Ousmane Sonko daal bokkul si réew, du nit.
Kay.
Ñun topp ñu Ousmane Sonko, li muy wax moo ñu intéressé. Loolu la se maanaam kaddu sénégalais loolu la.
Sa idéologie.
Idéologie la. Même soo koy diaboliser da nga koy yokk. Yàlla dina la teg nattu nattu. Fekk nattu boobu su ko teggee rek li nga doon ñaan sotti. Nattu li sëñ Moussa Ka di wax, soo koy méngale ak bànneex, mooy da ngay am bànneex léegi fàtte ne bànneex bi si nattu la jógee, alors que bànneex boo gis si nattu la jógee. Derrière chaque difficulté y a une facilité. Lépp li ñuy jéem ko jé jéem a teg, man dama jàpp ne loolu da koy jéem a glorifier, mais da koy jéem a yokk, parce que nit ñooñu ma lay wax noonu, man dama si ràññee ay nit, gis ay nit, fréquenter ay nit, xam ay nit ñoo xam ne am na ñoo xam ne sax dëkkuñ Tuubaa, xamuñ Tuubaa, am ñoo xam ne mais sëñ Tuubaa lu muy wax sax gëmuñ ko. Parce que sëñ Tuubaa neen sama njaboot dafa yaatu ba yaatu yaatu boo xam ne yemul samay doom kase, te du yem samay sët kase, te samay njaboot ci ay génération génération nga koy natt. Kon soo jëlee Ousmane Sonko nar ko génne si njaboot sëñ Tuubaa, luy des? Man de am naa yaqin ne am na figure yu mag yu nekk si biir réew mi tey yu génn àdduna yoo xam ne ñu leen tudd fekkee wuñ seen jamono. Su nekkoon jamono jii lañ fekkee ak Ousmane Sonko, dinañ jàppale Ousmane Sonko ci li muy xeex. Parce que dañ naan mbir mi nekkatul ay fait de éthique ak déontologie wala professionnalisme. Non, non, affaire bi dafa nekk si wax dëgg te Yàlla tax mu jeex. Parce que foofu lañ toll, dafa am loo xam ne moom foofu lañ jëm. Réew yëpp di avancer, Sénégal mënul fexe ba avancer, parce que président bu ñu yaakaar jox suñu réew mu ñëw nax ñu, jaay ñu prek, def ko lu def ñu lu ko neex.
Jox tubaab yi.
Taxaw napp ñu, jox tubaab bi, napp ñu, jaay ñu doole, ne xoolal léegi maa yor instrumentalisation te man maa yor doole, maa yor république.
Loolu Nekkul si loolu.
Ousmane nekkul si loolu. Il est avec le pouvoir du peuple.
Au delà sax si accueil bi nga xam ne chefs religieux yi defal nañ ko, gis nañ aussi des milliers de personnes yoo xamante ne ni ñëw nañ di wonewaat encore seen cofeel, seen espoir sur le président de l'Assemblée démb.
Waaw, xam nga nit ñooñu ñëpp taxaw si buntu jumaa ji wala côté kër xalif bi di ko xaar, nee naa la ñooñu dañ ko bëgg rek. Ñooñu amuñ lenn loo xam ne am ñoo xam sax dañuy dégg turam. Waaw, Ousmane ba Yàlla di ko taal ñun fekkeewuñ, ba Yàlla di ko tàggat ñi koy dàq muy muñ salaire mi dagg ko, Ousmane nekk këram muy tar si moom, ñun yëguñu.
Non, non.
Déedéet, bañ koy brutaliser ñu bëri yëguñu, bañ koy tuumaal li mu doon dund si métitam, métit bi maanaam si xolam, ñu koy tuumaal te mënu ko teggi boobu moom li muy dund ñun sénégalais ñun xamuñ ko. Parce que loolu c'est personnel, c'est profond. Mais tey liñ mën a gis mooy ay ndaw, ay xale yu tuuti ñoo ko topp. Te loolu signe la. Signe bi mooy ak ku munti doon nga nekk doomi aadama, nga bëgg am loo nga bëgg a seq ak moom dara, seqal ak moom teraanga, mais bul seq ak moom lu ñaaw. Am na ñoo xam ne kenn du leen trahir.
Déedéet.
Ku leen trahir gis ko. Mooy lu xale yi naan ko songu sànku du ko. Man du ma wax ko songu sànku de, mais ku ko songu di nga gis leneen loo xam ne moo lay toroxal ci kanam. Parce que Macky Sall mooy l'exemple. Macky Sall dem na ba si réew, dem na ba benn es boo xam ne pour mu toog Ousmane Sonko moo ko gën, moo ko gënal. Lan la def? Mu dem ne day organiser dialogue jamono yi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi kaso, pour waa Pastef ñëw bokk ci dialogue. Waa Pastef daw na, bokkuñu.
Waaw.
Parce que dem na moment bu pour taw Ousmane Sonko moo ko gënal lu mu am, parce que xam na ne su Ousmane Sonko si la jàmm ji nekk. Ousmane Sonko lu mu nekk da nga koy nangul. Soo ko bañalee rek bëggoo Thomas Sankara, soo ko bañalee rek bëggoo Nelson Mandela, soo ko bañalee bëggoo Gandhi. Ousmane soo ko bañee bëggoo Cabral, soo.
Soo ko bañee, buggoo Franck Fanon, déedéet. Soo ko bañee, buggoo nit ku baax kuy wax dëgg. Soo ko bañee, xoolaatal sa jikko ba xam yow yaa bon wala yow yaa baax. Ousmane foofu la nekk ak nit ñi. Léegi nag lu muy def en dehors, loo xam ne xamuñ ko, nit kilinul, loolu mook Yàlla la, su ñoon nekk. Mais lu ñun lu ñu gis mooy moom Ousmane moom mooy l'illustration parfaite d'un futur président boo xam ne mun nañu am si moom confiance ne kii moom du ñu wor, kii du ñu wor. Même si politique dafa bëri ay miracle, mais si Ousmane, man loolu rek laa jàpp, te loolu du ko tere mu nekk Touba. Su ko neexee ñëw Touba heure bu ko neex. Ousmane dina ñëw Touba julli si.
Ah, tëjjil nañ ko porte ya moom.
Ousmane a nga yëngal Touba, maanaam lumière, li ñuy wax lumière. Jant. Ousmane yaa bu demul Touba complice nga. Man nar moon dem Touba, mais damay dem Touba.
Kon mu ngi noonu, pàcc bu Yàlla woon, ñu soobuwaat si yeneen mbir, muy perte automatique yenn si ay maire wala ñoo xamante ni dañu def wala.